Set setooy seet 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 seetlu naa la ah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci pencu ndaw réew mi ak RFM. Tey jii nag ñu fas yéene rek amal ak natt ak xayma jëm ci campagne électorale bi ñaari ay bés. Nanu ko gisee moo waral invité yi, ku ci mel ni Pathé Mbodj, analyste politique, sociologue. Sëñ Mbodj, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah, maa lay ziar, sëñ Assane, di la d'abord.
Jërëjëf Mbodj. Ak ñun ci jokko bi également Bacary Domingo Mané, wala ñu taaxirlu tuuti Haj Ndiogu jublu ci analyste la ak di spécialiste ci communication politique, moom Bacary Domingo Mané. Pathé Mbodj, ni ñu ko waxee, natt gi nga xamante ni ginnaaw ñaari ayu bésu campagne électorale, tey jii boo doon nattal ñoom mbootaay yi ko séq di huit coalition, lan ngay wax?
Ah, li ñuy wax daal mooy Benno mi ngi def li ko war, ñi ci des ñu ngi def li leen war, ba mu des ñi nga xam ne dañu nekk di xaste ak di ulli sutura kilifa yi. Ñooñu ñoom dañu mel ni ay xale yu tuuti yoo xam ne ni boo gisee seeni ndaje sax ay yuuxoo ki ay saaga rek moo fa am. Ñii di wax li fi xew, ñii di wax li seen mébét, ñeneen ñi di wax di wàññi sutura kilifa yi ak mag yi. Loolu daal la ñu seet.
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, El Hadj Assane.
Waaw, s'il te plaît Lamine, waajal casque bi, baal ma. Monsieur Mbodj.
Oui, El Hadj.
Bu dee yaa ngi may dégg, monsieur Mbodj, nga taaxirlu, on reprend ci kanam incha allah.
Ok.
Ni bis dina ñëw, américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis yàlla na ñëw, africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bis besoo yi bees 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 seetlu naa ko.
Voilà, merci Lamine. Monsieur Pathé Mbodj.
Waaw, El Hadj.
Waaw, ñu ngi jéglu bu baax, xam nga rek mbiri technique.
Maa jégalu, xëy na li ma si dugg la.
Aha, donc li nga doon wax mooy que ni bu weesoo ñiy def leen war, yow li nga ciy rafetluwul mooy ñi nga xamante ni daanaka seeni kàddu non seulement amul contenu mais amul worma.
Xam nga ñi fi des ñëpp sax amul contenu. Am worma, am nañu mébét, am nañu yéene, am nañu lu ñuy séntu. Xam nga, Alaaji Assane, li nguur gi di def mooy yaakaar ni bu waxee ni lii laa def dana tax ñu mun koo wóolu ba yokkal ko. Waaye bu fekkee ni ki lay xaar dafa am lu muy séntu, lu muy séntu mooy li ñëwagul. Boo nee def naa lii, def naa lii ba pare, kii ni man de li ma bëgg mooy def lii, def lii. Day ne du méngoog yaakaaru askan wi. Waaye ni mu mënti mel moo tax ne ñi nga xam ne ni bu ñu taxawee yuuxu, saaga, kenn waxul programme bu taxaw, parce que ku wax programme te amoo nguur, te mu wóor na leen ni amoo, doo am nguur. Kooku tamit da ngay nax askan bi. Ku yore nguur gi tamit ñu séntu la feneen, nga naan def naa lii, def naa lii, li nga def gis nañ ko ba pare. Te doy na, soxlawul waxaat. Xëy na waxaat seen mébét ñu mën ci taaxirlu, ci sukkandiku. Am ndax jëm nga suba wala jëmuloo ëllëg. Waaye ko pour ëllëg bëgg a taxaw si tey.
Oui.
Ba ni jox leen ma réew mi, dafay xaw a doy waar daal.
Dëgg la. Maintenant, en ce qui concerne le gouvernement, pour nguur gi, moom c'est de bonne guerre quand même que mu bëgg am majorité pour yeggale fi mu ne teg na ci réew mi te di ko wane boobaak léegi di ay réalisation. Opposition bi, li ñu ci doon xaar ay xalaat la xëy na yoo xam ne jëm ci wàllu rupture, parce que boo nee lii baaxul, dañuy xaar ci yow nga indi lu gën, n'est-ce pas? Donc nguur gi sax, la coalition au pouvoir mu ngi dans son rôle de pouvoir, disons, boy di ngoy ci majorité pour eggale yéeneem, dara bañ ko gàllankoor.
Xam nga, Alaaji Assane. Président Ablaye Wade.
Oui.
Bi mu demee ba xam ne ni jeexal na, daf ne may leen ma 3 at. Ma eggali. Xam nga li ñuy wax rek, àddina neexul, waaye kenn ku bëggul dee. Nguur tamit boo si nekkee ba fa muy toll, Bu fa ko Yàlla di nangoo foo tollu da nga naan may leen ma ma eggali. May leen ma ma eggali dafa fekk nga taxawal loo xam ne da nga waxoon ne daa ko def te eggul ci diir bi nga nekkee ci nguur gi. Kon kuy waxati na nga wax loo xamee ni mën nga ko dugal ci diir bi la dénkee réew mi. Bu ñu ne la 5 at nga am, looy def nga yemb 5 at yi. Toogee ba 5 at yi jeex nga ne waxoon naa leen kat ni dinaa def lii. Bu amee 2 at dinaa ko mottali.
Oui.
Xam ne ni tamit kooku tamit waxu politique la rek alaaja.
Ok. Bu ko defee nga bàyyi askan wi apprécier.
Voilà.
Mais maintenant opposition bi ci boppam, xalaat yi nga xam ne yow dégg nga ko ca, est-ce que ay xalaat la yoo xam ni dinañu indi des changements profonds ci assemblée bu fekkoon ni ñoom ñoo fa majoritaire?
Xam nga, gis nga, bu fekkee ni ku nekk mën na, kenn du ànd, ku nekk da ngay demal sa bopp. Waaye boo xoolee amul kenn ku taxawal ndëndam moom kenn. Ku nekk da nga am da nga wut foo teg sa mbagg, keneen teg fa mbagg, ndax nga mën a taxaw.
Oui.
Bu dee loolu daf lay wóor ne assemblée bi ñëw bu amee majorité bi fi nekkoon, li si ñi siy dugg tamit mënuñu am dangar goo xam ne ni war nañu mën a ko soppiloo doxinam.
Oui.
Kon nañu def affaire politique.
Ñoom bu ñu fa ëppee ay toogu nag, ñoom opposition bi?
Ah, bu ñu fa ëppee ay toogu, li leen Ndoye wax am na mooy bu fekkee ni ëpp nañ fa te jubluwuñu ci réew mi. Bu boobaa tamit président def li ko yoon may.
Oui.
Mu dissoudre assemblée bi. Ñu wut ñu topp donc kon di daw di daw rek. Te xamuñ ñuy jëm.
Très bien. Suñu élection yi ci palak député, est-ce que problème bi, monsieur Mbodj, du jegewaayu 2024 gi? Finalement duñu ko circonscrire ci législative kese, moo tax di nga ci dégg proposition bu ne.
Waaw, xam nga bi ñuy def janvier tamit local yi, dañ seenu 2024.
Oui.
Bi ñuy def yii fii ñu jëm ni dimanche prochain bu si Yàlla àndee, ñu ngi si sedd tamit 2024. Loolu mooy kuy def na nga sedd ëllëg, ndax ëllëg lañ lay xaare. Léegi wax nañ ni élection bi mooy élection wu 2024. Élection boo gis ci nguur mooy élection cëppaandaw boo xamee ni jiite réew mi nga xam ni moo am majorité, muy ci mairie yi, muy ci assemblée, dana am yaatuwaay boo xam dana mën a doxal li mu bëgg ak ñi mu àndal.
Oui. Oui.
Kon loolu mooy élection fu mu amee rek. Nañu séntu ni buñ ko taxawalee ba mu am ba mu jeex, dañ ko bëgg a taxawalaat ëllëg. Kon nag ëllëg rek la ñuy séntu ci élection.
Ok.
2024.
Dafa am benn chronologie quoi, c'est-à-dire que waruñu xas kon ñi xalaat déjà 2024.
Mo bu ñu deful 2024 doo am élection. Waaw, parce que mairie yi ñu defar 24 janvier, député yi ñuy taxawal ak coow lu ci am yëpp, may leen ma majorité, may leen ma majorité, ndax mën a dawal lu ñuy dawal si.
Oui. Oui.
Kuy dawal mi ngi dawal. Yaakaar 2024 ah ama yow sa bopp sax. Boo dara tax nguur gi mën a am doole boo xam ne mën na eggali. Eggali kay mu ngi koy eggali si nguur ga, du ko eggali assemblée. Ok, Alaaji Asan.
Ah, ñu jeexale programme yi balaa ma la yeewi, Pathé.
Waaw.
Est-ce que sax ci gàttal Sénégal programme la askan bi di fale? Est-ce que parce que élection am na fi ba tàyyi nit ñëw programme bu extraordinaire, mais tu as l'impression que nit ñi leneen la ñuy fale.
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax rek, nit koo xamee ni sa kiiraay matul, ku naan sa xaw ma lan sa koddaay matul nga bëgg a.
Doo booti gàmb.
Booti gàmb. Du sotti. Xam nga bu fekkee ni da nga nekk ci jamono joo xam ne ni loo am na nga ko jéggaani.
Oui.
Loo mën lañ la ko mënal. Boo taxawalee ni dinaa def, da ngay nax, da ngay naxaate, ndax loo mën buñ la ko mënalee, loo def buñ la ko defaloo. Xoolal li xew Mali. Xoolal li xew ci àddina bi. Xoolal li xew Russie. Xoolal li xew Afghanistan. Xoolal li mu am ci réew mi. Kooku ban nguur moo la mën a wax ni séntu woon nañ ko? Kenn du ko séntu.
Oui.
Kon ñuy def dañuy def ngir Yàlla. Ñaan bu ñu fa eggee, Yàlla may ñu kàttan ak mën-mën.
Bokkee.
Justement li c'est vrai que amuñu kàttan, mais justement foofu la nit ñuy wute ci wàllu ñi ñuy jiital, ñu am mëninu defin wi, ndax àddina ak fu mën a toll, il faut que ñu am njiit yoo xamante ni Europe par exemple, réflexe biñ ci boole ci mbiru guerre Ukraine bi, bu ca bennoo amuloon ak jógandoo, kon làmbaay ñaaw fa ñoom. Am na ci jamono dañu war a am ñi war ci place yi war.
Alaaj, kooku beneen problème, parce que Europe moom, xam nga li muy def.
Ok.
Mooy li muy def Mali, mooy li muy def Libye. Mooy li muy def Afrique.
Oui.
Mooy rey sa doom ba pare ñëw jaale la. Nde tolof tolof yu nekk yëpp ñooñu ko teg. Ñoo amul fayda génn ci Europe.
Oui.
Bu fekkoon am nañu fayda taxawal suñu bopp, li ñu def Kadhafi, ñu ko def, li ñuy def Nigéria, li ñuy def Niger, li ñuy def Mali, ak li ñuy def Sénégal. Ndax Alaaji Asan, yow li ma la nawee mooy Yàlla dafa am lu mu la dénk.
Oui.
Yàlla dafa am lu mu la may. Sénégal gi fi mu toll ak liñ ci séntu, képp ku fi mënti nekk ak noo mënti toll, bu fekkee àndoon ak Europe yooyu ngay wax, ak pétrole bi ak gaz bi, tolof tolof la ñuy jëm. Tolof tolof yooyu ñu ay am fayda suñu biir, waxtaan suñu biir, seet naka la ñuy tojee suñu bopp muus, xaw ma suñu bopp muy lu dëggu si ñun.
Ok.
Waaye taxaw mag yi mu dëmm la daf ma bëgg a lekk.
Voilà, léegi man su ma jàngatee bu baax say kàddu, da ngay woote ci ñu gën a raisonnable, maanaam moytu rivalité yoo xam ne amul njariñ, jamono laaju ko.
Xam nga, bu fekkee ni da nga nekk moon njaaxum, dëkk njaaxum, doo bëgg a jàmm. Su gémmiñam xonk.
Doo wax jàmm.
Du wax.
Ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm.
Da nga dugg si li Mimi wax, li muy tontu kenn kooku. Boobu nekkee si tolof tolof yooyu, bëgg ni jàmm nga bëgg, te jàmm boobu doo jaar tribunal, doo jaar si li la nit ñi mën a xoolee ak li la mën a waxee, nga topp di sos ak di wax ak di def lu ñaaw. Tam boo nee bëgg nga réew mi tamit dana xaw a doy waar daal, Alaaji.
Ñu xam naa bëggoon naa la yeewi, mais comme jotuma Bacary Domingo Mané, monsieur Mbodj, bu la ko yittee mayee rek benn ba ñaari question yu mujj.
Kooku moom sama kër la.
Merci encore une fois, monsieur Mbodj. Àddina fi mu toll, par exemple, yaa ngi déplorer wax ju ñaaw jéeg, wax ju kii ji, waaye niveau bi également, le niveau du débat du yomb de ñu jëlee ko fa. Man su may xalaat souvent ci wàllu seetlu rek fi àddina toll, enjeu yi ak ñun ni ñuy waxee, boo déggoo débat bi, mais da ngay découragé, alors que Sénégal, il y a tellement d'hommes valeureux dans ce pays, mais.
Xam nga loolu indi loolu. C'est que seetlu wuñu lu dul, xam nga, àddina dafa xaw a doy waar, nit ñi bëgguñu waxu jàmm. Waxu ay la ñu bëgg. Bu ñu fekkee ku xeex tamit, xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Bu fekkee ni loolu am na, da ngay seet, man de ci li may seet, ci li ñuy gëstu, nit ñi li ñuy seet ak li ñu bëgg a xam, di ko seetal seen bopp te duñu ci boole coow, lu doy waar la. Boo seetee site yi, site de recherche yi, boo seetee sax seen site yéen RFM, boo seetloo nga seet nit ñi lan la ñuy déglu bu émission yi passé, lan la ñuy gëstu.
Dëgg la.
Passé nit ñi bëgg nañu xam. Nit ñi bëgg nañu gis. Bu ñu jël njiit yi ñu nekk seeni tolof tolof ak di dof doflu, ñu defoon ne li ñuy def mooy loolu. Doon loolu Abdou Diouf. Ba ñu rey ci 14 xale. Mais nekkin bi metti na. Taxul kenn jóg ba ñu rey ci ay nit wala jàpp ci ay nit ñi ñu yaakaar ni dañoo complot. Ku nekk yaa ngi ci toog ci sa ngor. Lenn ne nag mbiru politique la.
Dëgg la.
Alaaji.
Maintenant démocratie bi la ñuy jeexale ñun, est-ce que démocratie bi daf di am mbubb boo xam dañ ko sol rek muy fëlañ fëlañ yi ca ku moywul ñu ànd ak moom daanu? Parce que bu fekkoon ni jot nanu ni nit ñi di waxee ni ak ni ñàkk a xajoonte gi am ci arène politique bi, maanaam ki nga xamante ni moom daal foog na ni moo war a jël micro taawi làmmiñam ba marché Ocass wala marché Moussante ci Thiès wax nit ñi lu ko neex, moom bëggul dégg dara ci safaan daal ci moom. Waaw.
Xam nga, Babacar Niang daan na wax ci Yarahmullah, bëgg a nekk taxut a nekk. Senghor daan na wax bëgg a dem taxul a mën a dem, mën a demay tax a dem.
Oui.
Wax ci sa làmmiñ rek ni man démocrate la, te mënoo nekk démocrate.
Oui.
Wax ci sa làmmiñ ni man de Alaaji Asan suma xarit la, suma soppe la, ku ko bëgg laa, te fekk foo toll yaa ngi wax ci moom lu ñaaw ci ginnaawam.
Oui.
Mu am ñoo xamee ni dañu contre nguur, ñuy jongante seet naka la ñu mën a yokkee askan wi.
Day yóotu nguur googu. Oui. Règle de jeu yi la ñu war a xoolaat wala?
Non, nekkin bi, toogin bi.
Règle yi baax na, kon joueur yee des.
Non, joueurs yi sax baax nañu, dañu dëgguwul. Ndax koo xam ne ni li la Yàlla may, boo ko bu fekkoon ni gëm nga Yàlla, nga sant Yàlla, seet sa jaar-jaar, Yàlla defal la yenn yi, boo wéeroo si Yàlla mu egg.
Oui.
Bu fekk ni da nga am noo mel, di dugg si ay rux, dafa def ay musiba ba pare ni kenn du ko wax ci biir askan bi, loolu tamit dafay metti.
Oui.
Am na lu ñu ku tooñ daal, Yàlla sax nee na moom boo ko tooñee moom ci boppam mun na la baal, waaye boo tooñee Alaaji Asan, dama nga seeti Alaaji Asan, nga toog waxtaan ak moom, te nañu toog waxtaan.
Oui. Très bien. Maa la ko wax, nga baalu ko. Léegi yéen intellectuels yi nag, dans tout ça ci réew mi dafa mel ni gars yi dañ ne léegi da ngeen a xaw a te maa bàyyi baatu ragal ca wax leneen.
Dañoo xaw ñu ngi wax de, man
Dafa am terrorisme intellectuel bu tax ngeen ne fes ñu bàyyi dëkk beeg ay saagakat, ay vidéo ñu tekkiwul dara, ñoo xamante ni kenn xamul fu ñu leen yare.
non loolu Alaaji Asan, Alaaji Asan, bu ñu toogee ba nga xamee ni ku ñu dénk ci Sonatel ay comptes spéciaux, muy joxe compte yooyu, ñuy woo ay nit di leen saaga.
Oui.
Bu ñu toogee ba nga xamee ni man mi def naa tolof tolof ni kenn du ko wax, bu ma bañee ni ñuy wax ni may def mooy damay wut ñu mel ni ay ngandayaar, ñu yëngal réew mi, yëngal gaal gi, ñu tal leneen lu dul samay mbir, kenn du ko wax.
Oui.
Nguur gi tamit moo ñemewul. Am na ay dossiers yoo xam ne ni war nañ ko mën a régler, bu ci taxawee ñu régler ko ak lu mu jar, ñu régler ko mu jeex. Waaye buñ naan ah diw mi de xam nga ni comme ni ko président waxe woon benn bés, diw mi de xam nga ni kenn mënu ko jàpp, ndax buñ ko jàppee réew mi yëngatu. Bu ñu taxawalee réew si noonu, bu ñu taxawalee démocratie si noonu, parce que ñeneen ñi tamit foog ñu fippu, ñu tax ñuy defaral kii bi dama bokk te ñun ñëpp ñoo yem si Yàlla.
Oui. Oui, oui. Très bien. Très bien. Pathé Mbodj, RFM mu ngi lay gërëm infiniment vraiment.
Maa leen dem
Jërëjëf Mbodj.
vraiment kontaan naa trop si.
Alhamdulilah, jërëjëf Pathé. Pathé Mbodj, analyste politique, sociologue, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci jàngat yi. Bacary Domingo Mané jotuguñu ko, xam naa du ñàkk yitte yi la, mais amoon nañu yéene ànd ak moom, rédaction bi yàgg na ànd ak moom, te incha allah ci yeneen jotaay it du ñàkk ñu àndaat ak moom wala ñi mel ni moom di ay borom xam-xam yi nga xamante ni dañ leen koy nangul nag. Li ñu koy waxee, réew mi léeg-léeg ñu bàyyi borom xam-xam yi wax da ciy am solo, ndax ku ci feebar wala nga am beneen jafe-jafe, sa oto panne wala dara, doo ko defaral sa bopp, da nga koy yóbbu ci ki xam. Oto ba du dem ca médecin ba, yaram bay dem ci médecin waaye oto bi ca mécanicien ba lay dem, et cetera. Bu ñu ko defee rek jàmm na ñooy, mais bu ñëpp di waxandoo moom, bu nu moytuwul, wax dëgg Yàlla safaan rek mooy am, du nu dem du nu dikk.
9h sur la RFM. Lamine Domingo Bakary, ah non non, les auditeurs ñu may ma kon ma dallu si lëf. Jërëjëf.
Ma yokk di la dooleel disco waay. Set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaramam, ni set set ci sa waxoom, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel disco waay.
Lamine Sow moo nekk ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Alaaji Njogu Jeen. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di dellu di leen ziar yéen ñëpp ñu ànd saa su ne ak RFM rajo Futurs Médias, rawatina waa Génération Futurs Médias, di auditeurs yi nga xamante ni ñoom RFM, l'Observateur, TFM ak IGFM da leen jaral lu ne fu ne ñiy taxawu kër gi. Alaaji Diouf ñu ngi waajal, nee nañu gàmmu ko kii di Modou Gueye Kër Massar, neen day gàmmu samedi la, xaaral mu yëgal ko askan wi yëpp, bu ko defee loo teg ci mbana du doy. Jërë ngeen jëf. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Alaaji San.
Waa kooku.
Bonjour, Laye Makhtar.
Ñu ngi ziar bu baax waay.
Faye mooy woote. Di la ñaanal jàmm.
Waaye jërëjëf, ñu bokk ko.
Ko ñaanal réew bi yëpp.
Amin yaa rabbi.
Ci sa biir ki nga invité woon, Alaaji Paate Mbodj, wax na lu am solo. Fekk nag wax bi gars yi dañ koy ragal. Comme li mu wax. Comme ku mel ni yow, man dugg naa ci ay groupe défendre la, ay nit di la yekk lu mel ni xamee, mais ñooñu xam nañ fa ñu bokk. Mais nag moom wax na li mu wax. État du ragal. Nguur day def lu ko war rek. Comme ku mel ni Mimi Touré nu muy campagne, man doy na ma. Ku mel ni Alioune Ndoye, ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, gis nga genre qualité yooyu noonu, man Sénégal yi dañu war a yeew xool homme d'état yooyu noonu, di leen jox seen baat, ñu mel noonu. Mais bu arrogance wala ku yo maanaam gangster, di wax waxu gangster, waxu kaboy, man kooku du mu la dénk. Boo la dénkee rek réew ba day bloqué. Kon président Macky Sall, fi mu eggalee réew mi tey, fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu tey, gars yi war nañ xool. Jàppale ko li des mu liggéey li nga xamante ni Sénégalais yëpp am nañ yaakaar bu mag a mag a mag a mag ci jiitu réew. Man dama koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér.
Amin, jërëjëf.
Parce que président ala.
Merci Laye.
Tuuti rek.
Waaw, mais nga daaneel s'il te plaît.
Waaw, di wax ne président Macky Sall dama koy ñaan. Comme li Alaaji Paate wax, dossier boobu nañ ko fu ñu pare dañ ko kii ñu classé ko. Sénégal dem ci jàmm, Yàlla musal ko.
Merci.
Numéro 2 yi, wasalaam, jërëjëf.
88 628 14 14 RFM rajo Futurs Médias, pencu ndaw réew mi, di émission bi ñu leen jagleel ci campagne électorale bi ngir palak député, 31 fan ci weer wi lay doon. Tey la 25, kon jàpp leen ni soreetul. Asalaamaaleykum, allo.
Waaw, allo Assane, sëñ Assane.
Kooku.
Nga baal ma rek, ku la sopp laa, ku la sopp laa vraiment.
Alhamdulilah.
Mais dama bëggoon wax rek sama xarit boobu nekk Yoff.
Waaw.
Que c'est pas bon de rappeler à quelqu'un li ñu koy wax ak li ñu koy kii. Bëgg na la.
Waaw, vraiment.
Ah non non, c'est pas bon, xam nga.
Bu mu dugg ci groupe bi di tontoog di xuloole nit ki.
Voilà, jaru ko daal, jaru ko. Gis nga lañ lay wax yooyu yëpp. Jarul jottali ñun daal. On a
Yow ki ñu koy wax intéressé wu ko, yow nga bëgg koo yanu. Moi je pense que waaw, Sénégal nit ñi, xam nga am na sëriñ bu baax bu waxoon nit day toog di xaar nit torox ba far fa torox moom. Il faut que ñu jóg liggéey, ñu jóg liggéey, jaamu Yàlla, yëngatu am dara ah. Ca ba xaste yeeg wax ji.
Ku nekk xam na ne tey am na ñoo xam ne dañu la contre, mais jarul ñu di ko yëgal nit ki daal, loolu yëpp jaru ko daal.
Dëgg la.
Voilà, merci.
Merci beaucoup. 88 628 14 14 RFM. Li may wax facteur temps, le temps vraiment dafa gaaw, surtout la jeunesse sénégalaise là. Da ngay xëy rek màgget mere ku la deful dara. Vraiment nañ dem ñu wuti lu ñu def ci bàyyi saagante wax ji. Ku leen ko digalit digalu leen lu baax. Ña koy def defar nañ seen avenir, defal seen kër yaay, defal seen yaay, defal seen baay, di defal seen njaboot. Yéen ngeen di laccax laccaxi rek. Nit da ngay jiite xalaat. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Adja Sall.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Maa ngi lay fay bu baax.
Bisimilah.
Man la Habib Sall. Waaw, dama bëggoon intervenir rek ci waxtaanu tey bi.
Waaw.
Di la nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di wax rek sénégalais yi nanu ànd ak dal.
Xam ni élection vraiment Yàlla pare na bu yàgg. Ku si nekk am nga foo far. Na nga dem nga votel ba pare. Dama bëgg ñu nangul ku si nekk sa péyte. Parce que am na discours boo xam ni aussi vraiment man dama koy dégg, mais daf may métti.
Dëgg la.
Parce que nit ki, c'est pas kii àndul ak yow rek baaxul. Wala Dafay
Dëgg la, dëgg la. Baaxul, loolu baaxul ci démocratie.
Loolu baaxul. Man Assane, man xamante wuñu. Mais tey jii ci li may dégg ngay wax rek, man am naa aqulaa taalaa ni yow bu intérêt Sénégal taxawee, man gëm naa ni beneen intérêt taxaw, intérêt Sénégal ngay taxaw.
Jërëjëf.
Ngay taxaw ba may gis leneen ci yow.
Jërëjëf.
Donc loolu nan ko sàmm.
Oui.
Élection législative du dara. Ñaata député ñoo fi jaar? Ñaata législative
Ak ban assemblée fi ma sa toj sax lu jar ñuy tojantey bopp ñun?
Ñuy tojante.
Ban député fi ma sa toj lu tax ñun ñu reyante suñu biir ak saagante?
Wallaay.
Non, xam nga wax dadul neex rek, mais ñu wax ko. C'est des institutions qu'il faut respecter, qu'il faut mettre en place, mais passer à autre chose quand même.
Mais il y a plus intéressant que ça.
Vraiment.
Les gens, ils sont fatigués. Inondation yi mi ngi fi.
Voilà.
Nit ñi mënuñu lekk ba suur. Faju wuñu ba wér.
Oui.
Hein? Donc yooyu, ce sont les questions de ces urgences là qu'on doit régler.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu tant que nekk nu benn, ñu respectante. Ku nekk ñu jox la sa cër.
Surtout.
Respecter sa choix ak sa engagement.
Oui.
Vraiment Sénégal du dem kanam. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf sëñ Habib, jërëjëf Sall. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, Cheikh bi, doo yëkkati baat bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziar Alaaji Assane.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ça va, alhamdulilah. Man de maa ngi déglu, c'est la première fois ma woote ci rajo. Waaw, xanaa di kontaan ci émission bi.
Jërëjëf.
Di la ziar. Di sa intention ci réew. Sa rafetal.
Jërëjëf.
Wallahi azim.
Alhamdulilah.
Yàlla rek moo lay fay.
Alhamdulilah, incha Allah.
Ni nga taxawoo te amul benn parparloo lu dëgg. Yàlla Yàlla fay la.
Amin, ñu bokk, amin yaa rabbi.
Ci barke Yàlla bi, incha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yiw, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Omar.
Omar Sow, maa ngi lay nuyu vraiment di la ñaanal Yàlla. Alaaji Assane, lépp lu ñuy wax rek, yow moom mën nga bañ jëmm Assane, Alaaji Assane, mais Alaaji Assane bëgg na réew mi moom. Loolu moom, loolu mu waxu yàqu la. Parce que li ngay def ni chaque matin laal, man dama lay wax au niveau du Fuladu, Alaaji Assane. Au niveau du Fuladu, wax dëgg Yàlla, yéega yu bëri laa la wax. Man fi ma nekk nii laa la wax, yéega yu bëri. Loolu nag, loolu am na, Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Lu dem si élection yi nag, wax dëgg Yàlla, élection yi presque mën naa la wax romb na bopp kii ba pare. Nañ jiital xel yi, bañ jiital xol yi. Gis nga, le 1er août dina am, le 31 décembre dina am.
Dëgg la de.
Après les élections, loolu la vie va continuer. Te incha Allahu rabbi, lu Yàlla bindi kenn mënu si dara.
Dëgg la, dëgg la.
Il faut nit ñi gëm Yàlla, nangoo Yàlla, xam ne carrément Yàlla moo fi Yàlla noppi na, démb tey soog a ñëw.
Yàlla noppi na. Très bien.
Ku nekk am na foo far, comme mam ni laa la, man damaa far ak le professeur Moussa Baldé. Ba loolu dama koo far, Sénégal yëpp xam na loolu, ba dama koo far bu farak ak moom. Te maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam ak wér ak wérle.
Amiin.
Waaye ak ku mu àndal, son ex monsieur le président de la République, man loolu la aluma ci wax.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm ba sax di la sax di la ñaan Yàlla dafa leen jàmm, jërëjëf.
Amin, amin Sow, ñu bokk. Lamine Sow, auditeur bi mu ngi lay ziar. Mame Mor Loum nee na nag bu ñu waxee ba noppi ca waxuñ ci observateur bi, gars yi piraté ci internet bi moom, loolu nee na ci loolu la bëgg ma wax ci noonu. Man ci observateur original bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp safoo boobaak léegi mu roppi gars yi, macha Allah, rajo bi noonu, télé bi noonu, ci yooyu laay wax, du ma ci wax ci journal piraté. Mais L'Obs bii ma xam dëkk ak moom fii daal, gàcce ngaalaa ma ñoom. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, di am mbégte Futurs Médias, Mamadou Medor.
Medor, ñu ngi ziar waay.
Waaw, delloo ziar rek. Ñaan jàmm.
Ayca, Mu dem.
Élection yi, li ñu ci wax mooy jàmm ji rek. Ma daal dama ne discours yi dañ koy xool muy nekk comme vraiment mu nekk discours yi nga xamante ni bii jàmm la. Waaw, wax ak nit ñi, parce que nit ñi li ñuy soxla, li ñuy déglu mooy nga wax leen lu ñu mën a déglu. Ñi naw la ci loolu, jàppale la ci. Te ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla, Benno Bokk Yaakaar, ku ànd ak président Macky Sall.
Da ngay roy ci moom, di xool ci moom. Moom de référence la, jàmm lay wax, jàmm lay dox. Ba wax dëgg Yàlla buggul affaire violence. Te du toppante kenn ci lu nga xamante naka su dul noonu, ndax njiit la. Waaw, mooy président tous les Sénégalais. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom bokkuñu ci élection yi, ñu mel ni Ousmane Sonko, moom bokku ci élection yi, na ci génn. Li muy wax yëpp bu kenn déglu, ndax bokkul ci liste yi. Moom bokku ci, Khalifa Sall bokku ci. Alors te aussi nañu xam ne élection député yi nekkul élection yi nga xamante ni da ngay fal député bi. Alors li ma dégg opposition bi ñoom ñuy wax ne alors di diggaate yi ne alors bu ngeen ma falee dinaa leen defal lii, dinaa leen defal lii. Député dafa am lu nga xam ne loolu mooy liggéeyam. Te président de la République kenn nit doo ko jox bopp rocci lami. Président mooy président tous les Sénégalais. Pour mu mën a matale liggéey yeeg yëpp, nañ ko jox majorité bi, bu ko defee mu gën a mën a continuer liggéey.
Merci.
Loolu mooy li gën daal. Waaye bu fekkee ne nag xuloo xiro ŋaayoo, loolu moom baaxul, loolu baaxul.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Medor. Ñu wel waxtaan wi ak penco gi ak seen antenne, yéen auditeurs yi RFM. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bisimilah.
El Hadj Assane Gueye.
Kooku?
Moussa Dayri Thiatol.
Moussa, ñu ngi ziar waay.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Ayca, bisimilah.
Waaw, di la nuyu rek, di la gërëm rek bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Di gërëm sa taxawaay rek ci rajo bi.
Merci waay.
Ak ci réew mi yëpp tey laay wax.
Jërëjëf.
Waaw, léegi tamit di wax ci politique bi rek. Day tamit nañu def ndànk te dellu seen xel. Te digee lu ñu mun def.
Dëgg la.
Boo digee loo mënul def tamit, ëllëg ci biir da ngay rëcc rek.
Yaa ciy des.
Waaw, yaa ciy des rek. Kon nag nañu digee lu ñu mun a def.
Wax nga dëgg de. Ah, gars yi de, internet baa ngi fi de ah.
Naa leen defal li, te boo demee ci biir mënoo ko def. Loolu tamit da lay indil jafe-jafe la.
Dëgg la, jërëjëf.
Te violence bi tamit nañ ko bàyyi rek, amul benn solo.
Waaw, violence moom jarta Suuxat wóorul.
Violence bi daal ci carte bi rek.
Dëgg la, jërëjëf Moussa de, ñu lay gërëm baax. Ni mu ko waxee, fitna baaxul. Di ko gërëm, di ko sant. Ma ngay Richard Toll, Lamine Richard Toll, xam nga fa Richard Toll nekk. Pour rek ñu yor micro di wax, ñu xam la ñuy wax. Boo waxee njaaxum mu daw mel ni oto daw ba Richard Toll, fan ngay demee wër di naan da ngay dem jubbanti jikko. Moo tax micro, Yàlla Yàlla musal ñu musal leen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, doo wàññi rajo bi?
Alaaji Asan, ñu ngi lay siyaare de.
Rajo bi de il faut mu tëj. Xaw ma nag. Mbokk Alsane Samba Diop nga, mbokk Lamine Sow nga, ah, dañoo bëgg rajo ñooñu tëjal.
Wax nga dëgg de, tëj naa benn bi de.
Pour ne pas dire pulaar yi ñu may kar ci mbedd mi, ah. Il faut rajo bi tëju daal. Ah, ñoom Mamadou Ibra Kane rajo su ndaw la ñu yor di waaxuy dem.
Li nga wax daal téere la.
Acca, bisimilah.
Ma ne, wax sa xalaat bi daal saa waay sëñ bi.
Waaw.
Man daal dafa am lu ma ci jaaxal lool. Xam naa daal yéen RFM ak Sud FM. Jant bu ngeen ko interdit woon dañ leen fekk foofu ki yet, parce que ñi ciy dund ñoo ko yàq. Te dafa baax lool, mën naa yor réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Xalaat yi fi war a génn bu jaaree ci yoon. État président ci boppam mën na koy déglu, yor réew mi te du laaj kenn xalaat.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Enveloppe yi ñu ciy jot ak xaalis yi ñu ciy jot ak taggaate beeg yooyu moo ko yàq.
am penc la. Dëgg la.
Ndax boo duggee, buñ nee ñi ngi xalaat ci mbay mi, boo duggee ci doo wax ci mbay mi, yaa ngi wax ci ka lay jox xaalis rek. Dafa baax, dafa def nang, loolu baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Taggaate yi mënut a ñàkk sax, xëy na ku la teral nga potoxlu sànni benn baat wax ko. Waaye li ngay wax yëpp, boo déparé yaa nga ci président, wala boo déparé yaa nga ci ministre sàngam, wala boo déparé yaa nga ci maire sàngam. Doo wax mukk ci xalaat bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wax nañ ci ba keroog, waxtaan naa ci ak ñëpp pour ñu fexe ba mu doon pencum njariñ ni nga ko waxee. Waaw, parce que xel du doy ca bu ñu defee nii sax borom xam-xam yi dañuy mujj gedd ndaje mi.
Man dégguma ko sax, waaye li nga wax dëgg la, wóor na Yàlla dégguma ko.
Waxtaan naa ci de, walaay waxee naa ko nu ne.
Ah, loolu mooy yoon. Ñun mën nañoo ñuy wax wax sa xalaat, mën nañoo defar réew mi. Xalaat yi bari na, baax na, waaye nag bu fekkee ne xalaatu intérêt kese la, xaalis kese la. Ak ci saboté sa morom, ku àndut ak yow ngay saboté.
Nga wax safaan.
Boo xasee ànd ak président.
Amul solo.
Taggal président tuuti, neel mu ngi fiy def. Ku nekk xam na ne président moom ñëpp ko moom, moo yilif ñëpp. Ku ko contre rek mu ne su mun faaw nag ñu contre ko, mënut a ñàkk. Bu fekk ki nga xam ne opposant la nekk itam, kenn mënut a tax ba mu xëcc kële. Ki nekk ànd ak président sax daa war di neexal kële, di ko wax lu ko neex tuuti ba mu mën a jege si, mën a bëgg président. Waaye su fekkee da nga koy xasaka saagaaka wax lu ko naqari lu nekk, kooku du yàgg yàgg ba mu mën a ñëw ndax day rus.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ defar réew mi te bàyyi xaste yeeg saaga yi, dëggaate yi.
Jërëjëf. Macha Allah, am na solo, am na solo ci ni mu ko waxee. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Def naa jotul joxe tur, waaye li mu bëgg rek mooy penc mi doon bu njariñ, xalaat yi ëpp solo xastante yeeg péeteeg parparloo gi. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Waaw kay, Alhaji Assane.
Waaw.
Waaw, xaadimul Quran.
Ñu ngi ziar bu baax lii.
Bëgg Sénégal nag, sopp Sénégal ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Waaw, bu loolu weesoo. Waaw, luy ay di njàmbat.
Oui.
Te nag wax dëgg Yàlla. Ni ko kooku génn lu mu wax.
Oui.
Maa ngi koy apprécier di ko di wax loolu na xalaat yi génn bu baax a baax luy jëriñ réew mi. Tey nag képp koo xam ne yaa ngi wax luy jëriñ réew mi. Politique bi moo ñëw. Ñëpp di ci wax ñu am nuñ ko war a defee ba Sénégal jaar fi baax mu bañ a yàqu. Nit nag bu fekkee yaa ngi dimbale lu baax rek di ko apprécier, yaa ngi dimbale réew, waaye lépp lu bon ku koy soutenir te xeexoo ko masalan yaa ngi yàq réew.
Oui.
Te ñun ñëpp bu ñu waxalee Yàlla xam ne réew mi tey mi ngi bëgg a jaxasoo. Ba man maa ngi rafetlu bu baax a baax, nga may ma tuuti rek, ñi nga xamante ne bi signé wuñu affaire loolu ñu naan góor jigéen ñi ko signé wut, parce que chantage baaxut, manipulation baaxut, influence ak otage baaxut. Kon nag ñi nga xamante ne bi lank nañoo signé loolu, bu doon man duma ko signé, ndax atteb góor jigéen du criminalisation, rey la. Kon du atte l'islam, atte yi ñuy wax ne système bi ñooñu loolu la ñuy dëgëral. Te may ñaan président, képp ku ko wax góor jigéen wala day jàppale góor jigéen, na ko porter plainte, yóbbu ko ci yoon, ñu mën a jàpp kooku. Parce que réew mi nag caaxaan baaxu ci. Kon yow Asa Alaaji Asan, yow ci sa bopp, damaa bëgg ñun ñëpp ñu bokk formé. Dégg nga de, loo xam ne dañuy dimbalante, tudde ko ànd, maanaam taxaw defar jikko yi, parce que jikko yi seen bopp masalan ñoo yaatu. Di ñaan nag député yi, nañu faale daara yi, nañu fonk daara yi, nañu jox daara yi seen cër. Ba ñun miskin yi ñu faale ñu, ba ñu def association miskin ko mën a jiite.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu jël xam naa benn ba ñaari auditeurs yu mujj Lamine laata ñuy yëkkati jotaay gi. Jikko yi école la koy defar de ak kër ga, kër ga d'abord, ensuite école. Waaw, parce que la masse la, macha Allah, xam nga population mondiale bi, notamment yu Afrique ak sunu yos yi dafay yokk rek, macha Allah. Donc bu kër ga defarul d'abord rek, ça pose problème. Génne 10 tout tànk, 10 tout tànk wala 20 ngay sànni ci mbedd mi déjà rek, école ba noonu, enseignant yi bu ñu defarul, et cetera. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Tonton El Hadj Assane.
Kooku?
Sayer Tambédou.
Sayer, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, man tam maa ngi delloo ziar, namu la lool waay.
Waaye maa la raw.
Rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Sayer.
Bon, di ñaan Yàlla élection yi ñu nekk nii daal, Yàlla def ko ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Eggale ko ci jàmm, mu bañ a am coow, bañ a am dara.
Amiin.
Et que le meilleur gagne.
Ah oui.
Voilà, léegi ma gis ne ñun fi ñu toll nii, képp koo xam ne nii yaa ngi ànd ak président Macky Sall, da nga war a xool sa discours ak ni nga koy tenir. Ma gis un propos de certains ministres, il dit que si l'opposition gagne l'Assemblée nationale, le président Macky Sall peut dissoudre cette assemblée. Vraiment propos yooyu ma koy ñaawlu. Di ñaan ki wax loolu daal mu retiré ko. Parce que Sénégal gi ñun ñëpp ñoom ñoo ko bokk.
Oui.
Ñu dem dans la démocratie. Loolu daal laa bëggoon a am lu may lancé.
Am na solo.
Di ñaan Yàlla ñu dugg ci jàmm, eggale ko ci jàmm ak salaam, bu lëndee ni di dem liggéey ci jàmm. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Sayer, jërëjëf. Dernier auditeur ci pencu ndaw réew mi ak RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
La émission bi la.
Waaw, yaa ngi ci RFM te yaa ngi direct nii.
Aywa, sëñ Assane Gueye, Papa Assane.
Yow a?
Man la Ibrahima Sall.
Ibrahima, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah.
Ay ca bisimilah.
Ñu ngi kontaan bu baax ci sa émission bi, di ko rafetlu.
Jërëjëf Sall.
Xalaat bi ma bëggoon indi rek ci mbirum élection yi la ak ni ñu koy defee fii ci Sénégal.
Waaw.
Ma amoon ci yéene lool ñu xoolaat ko bu baax. Mu concerné ñu ñun ñi nga xam ne ñooy population bi. Vraiment mu am loo xam ne daf ñu war, mooy ñuy ñu xam naka la ñu war a defee campagne.
Oui.
Mu bañ a nekk loo xam ne rek mbuumbaay lay doon ak wër di def campagne yooxu bi fii. Ma seetlu daal opposition yi, ma seetlu candidat bu ci nekk mën na def campagne ba campagne jeex, doo dégg fenn fu muy taxaw ne lii mooy sama programme wala lii laa bëgg. Lu dul rek yooxu bi bëri na wala kii moo gën a bëri laay nit, te loolu amul njëriñ.
Ma bëggoon daal vraiment.
Oui.
Moo xam Assemblée nationale la, fu mu mënta nekk ci pouvoir exécutif. Vraiment ñuy informer population bi te mu ànd ak sincérité ak transparence.
Dëgg la.
Bu ko defee population bi am na nu ñuy yeewoo. Bu campagne jotee du soxla sax coono yu bari yi. Population yi ñoom ñooy xam ne dëgg seen parti mooy def différence.
Dëgg la.
Waaye léegi ñu bëri tey ñu ngi watal nit ngir ne far rek la. Ñu bëri ñu ngi watal nit ngir ne dañ leen jox xaalis. Ñu bëri ñu ngi watal nit parce que tout simplement diw daf ma neex. Te xamuñ ne wote boobu responsabilité bu mag a mag a mag la.
Dëgg la.
Man mii nag dëgg Yàlla far naa. Waaye waxuma pour far. Damay wax rek dëgg. Tey jii président bi nga xam ne mooy suñu président, monsieur le président Macky Sall, bu doon may moom de dafa war a woo opposition bi, ndax xam ne li ko fi dese bareetul. Benn at ak genn wàll ku ko fi dese. Pour man jaru nga yóotu leen loo xam da nga naan pour eggale sama liggéey. Wartu lu ñuy eggale. Bu doon may moom day woo opposition, day woo coalition am, woo opposition bi ne ah yéen ñi fi war a ñëw après. Man de lii laa bëggoon programmer ci ensemble bi, yéen lan mooy seen programme? Man nag du ma àndal ci kenn koo xam ne ni vraiment ñu ëpp ci ñoom taxawoon nañ fi ay at ci ginnaaw ne kat diw mënta def troisième mandat wala nangam, nga bëgg a ñëwaat tey jii changé seen i wax. Man loolu tee na sama xel. Vraiment maa ngi waxaat di ñaaxaat population bi, di waxaat état Sénégal ak seen information, ñuy informer population bi. Commencé ko ci suñu télé bu mag a mag bi muy RTS. Ba ci yéen ñi ñëpp nañuy informer population bi li nga xam ne moo leen war. Ba bu campagne jotee ku nekk dem wote par objectivité, mais pas par far wala par péete.
Dëgg la, merci beaucoup Ibrahima. Ñu gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci pencu ndaw réew mi ak RFM. Lamine, ñu ma ñaanal sama yaay ji fi bawoo, Adja Poulmera Fall bu Sacré Cœur, macha Allah, vraiment daana jokkoo ak ñun ci liggéey bi, di woon ku nu soppoon lool, Adja Poulmera Fall bu Almami Mataw Fall ak njabootu Mataw Fall yëpp. Ñu ngi leen di jaale sunu yaay jooju, di ñaan suñu borom xaari ko aljana, di ko jaale waa Sacré Cœur ak waa Ndar yëpp. Lamine Sow moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye, réalisation El Hadji Ndiogou Diène. Ñu yendu ak jàmm.
Give me your hand if you want just to